Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. لا ثنائي ولي واني بلا سمة مسعد لي من بني.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila wala wasila Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Ñi ngi fii tey ci ëtt Sëriñ Tuubaa yi, muy Dendey, di dëkk boo xamante ne dëkku cosaan la. Jàpp nañ ne dëkk la boo xamante ne kenn ku ne xam na ne Sëriñ Modou Sëriñ Mandumbe Xabaan ak Sëriñ Tuubaa benn lañu. Ba tax na tey ji la ñu ñëw fii ci fi nga xamante ne moom moo di Dendey ngir amal fi li nga xamante ne moom moo di ouverture jumaa ji di jumaay Dendey, waaye tamit ñu amale ziar bu mag boo xamante ne dañ ko fi amal. Maa ngi toog ak Serigne Bassirou Mbacké, xam naa dama ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, su nuyoo boo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne ni mooy fii jëmmi Serigne Touba, di ko ñaanal suñu borom gën kaa dëgëral, gën kaa kàttanal ba mu yegg la mboolem naal yi ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak taalibe yëpp. Waaye di nuyu di siyaar Cheikh Ibrahim mi nga xamee ni mooy fii jëmmi Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xaban, toog fi jataayu Cheikh Mouhamadou Xaban, moom it ñu koy ñaanal suñu borom gën kaa dëgëral, gën kaa kàttanal ba mboolem naal yi nga xamee ne am na yéene liggéeyal ko Serigne Touba ak Cheikh Ahmadou Ndoumbé lépp mu daa koy yeggal te ànd ak njaboot gépp. Di nuyu nag mboolem ñi nga xamee ni ñoom la ñu àndal ci jataay yi, bokk ak ñoom liggéey bi, muy mbokk yi nga xam ne ñoo teew ak ñu ñëpp bàyyi xel ñoom ñëpp, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo wuyu si jataay bi tey, mooy siyaaru Dendey yi nga xam ne événement la moo xam boo xam ne at mu jot day am te lépp it du génn liggéeyal Serigne Touba.
Macha Allah, Serigne Bassirou, xanaa laaj bu njëkk bi rek moom mooy cosaanu dëkk bi di Dendey ak bu ñu bëggoon a xam Serigne Mandoumbe Xabaan.
Waaw, cosaanu dëkk bi di Dendey pàkk la boo xam ni dañu koy boole ci pàkki Serigne Touba yi, ndax ki ko sos kenn la ci niti Serigne Touba yi, doonoon jëwriñam joo xam ne daa jëloon léppam jébbal ko sëriñ bi, du ko liggéeyal suba ak suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Bi mu feeñee ba ni ñu koy noppee gis, dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal Serigne Touba. Dafa bëri nag ay pàkk yoo xam ne sos na leen ngir gën a yaatal liggéey bi. Dendey nag ci pàkk yooyu la bokk, bokk ci pàkk yi nga xam ne moom la mujjee sos. Ci année 1925 la ko sosoon, defoon ko ay tool di ci liggéeyal Serigne Touba, daan fi liggéey liggéey bi yaatu, waaye nag lépp loo xam ne liggéeyoon na ko fi da ko doon jébbal sëriñ bi. Bi ni mu noppee gis sëriñ bi ci daahir, mu jàppale lool njabootu sëriñ bi fi nekkoon te Cheikh Mahamadou Moustapha jiitu leen, jàppale ko lool ci xilaafa gi, jàppale ko lool ci liggéey Tuubaa, ci liggéey jumaa ji, jàppale ko lool ci mboolem liggéey yi nga xam ne sëriñ bi da kaa tegoon ci loxoom. Foofu it mu wéyal liggéey bi rek, di fi liggéey lu yaatoo yaatu it, waaye di ko delloo ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Mu sos ko ci 1925 di fi liggéey ba ci 1933 mu wàccee fi ab liggéey. Bërëb bi mu wàccee ab liggéey mooy fii ci kër gi, di bërëb boo xam ne defar nañ ko muy bërëbu siyaar, te Cheikh Ibrahim mi fi nekk ñu yeesal ko ba mu dëpp ak jamono, di bërëb boo xam ne ñu bëri bëri dañuy jóge ci ay bërëb bi fasantu ko di ci siyaar. Waaye nag bi ñu àggee ci année 1950 ci la ko Sëriñ Modou Xaban def mu def dëkk. Waaye lu njëkk loolu moom Sëriñ Mandumbe ay tool la ko defoon, ay daara, def ko mu def dëkk nag, muy dëkk boo xam ne moom moo fi fare ak njaboot gi nekk fii di wéyal liggéey bi. Foo juróom tegoon tànkam mu teg fa tànkam ba ci 1975 Sëriñ Mamour Dendey mi nga xam ne moo ko njëkk wuutu ko nekk ci dëkk bi. Ku ne xam ne noonu ku tudd Dendey tudd Sëriñ Mamour, waaye ku tudd Sëriñ Mamour tudd Dendey. Moom it kon am na ci taxawaay bu yaatu boo xam ne liggéey ba am solo boo xam ne def na ko ci dëkk bi di Dendey, dundal ko dundal goo xam ne lépp lu ab dëkk war a am fexe na ba mu ñëw fi, ci diggante aw yoon, ci diggante ndox, ci diggante téléphone, ci diggante courant, ba ci fajukaay bii nga xam ne moo fi nekk.
Ak médecins yi fi faj yëpp, Sëñ Maam Mor moo leen fi toppatoo, fexe ban am ci biir dëkk bi. Loolu lépp rek ngir gën a jegal askan wi li ñuy yittoo ak di ko soxla ci seenu dund. Muy liggéey boo xam ne it liggéey bu am am solo la, ba ci néegub Yàlla Sëriñ Maam Mor def na ko fi ngir nit ñi di ci mën a amal seeni jaamu Yàlla. Loolu lépp nekk ab liggéeyam. Moom bi fi Sëñ Maam Mor bàyyi ko rek, Sëñ Ibrahim mii nga xam ne moom moo ko fi wutu, moom bi mu ñëwee nekk jëkk jëwriñ la woon toppoon Sëñ Maam Mor, waaye daa ñëw wéyal liggéey bi. Fa Sëñ Maam Mor tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Lépp loo xam ne Sëriñ Maam Mor liggéeyoon na ko fi, waaye jamono laaj na ñu gën kaa yaatal, Sëriñ Ibra taxaw ci yaatal ko ba ci néegub Yàlla bi nga xam ne moom la ñu war a daloo tey, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Sëriñ Ibra liggéey na ko ci biir dëkk bi, waaye liggéeyal na ko Sëriñ Tuubaa ci yeneen i gox lu ci mel ni Tuubaa ak yeneen daara.
Macha Allah. Xam naa ne laaj bu mujj bi rek moom mooy laaj bi mooy événement bi nga xamante ne moom la ñu nekk tey jile, muy ziar bi ak tamit li nga xamante ne moom mooy ouverture jumaa ji.
Ziar bi événement la boo xam ni njaboot gi miin nañu ko, ndax événement la boo xam ne at mu jot day am, di événement boo xam ni njabootu Sëñ Mandumbe ñoom ñoo koy def. Mu doon loo xam ne nag lu yàgg la, bàyyi ko woon ci Sëñ Maam Mor Dendey nga xam ne moom moo ko sosoon, digaloon mboolem mbokki taalibe yi, jàppal leen bis boo xam ne bu jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw yendu fii ak moom, di siyaarante ci seen biir, di jokkante, ndax jamono dafa xat, dëkk waaye sori lool, gise yombut. Waaye nag fexe woon na ba bàyyi xel loolu, xamoon na ne xataay jamono fii mu toll dina fi yegg, ba tax na teeloon na kaa bàyyi xel. Sosal leen bis boo xam ne mboolem fu taalibe nekk ci réew mi ak ci bitim réew, da ngay ñëw ngeen bokk yendu, ñëpp kenn ku ne gis moroomam, ña bokkoon dara feddlante seen kóllëre, gën a xamante, jokkalante, ba mën a umpalante bi ci lu bëree bëri mën a dañ. Sëñ Maam Mor nag bi mu ko sosee noonu la nekkoon da wéyal liggéey bi. Bi mu fi bàyyi ko, Sëriñ Ibrahim ñëw continuer liggéey bi, taxawu ko, gën kaa yaatal, ànd ceeg mboolem njaboot gépp. Te siyaar dafa nekk lu am solo ci lislaam. Xam nga siyaar loolu mooy nit ki def effort boo xam ni day jóg sacrifice dem di seeti koo xam ne ab sëriñam la ba ab soppeem la. Te loolu nag sëriñ bi daa bindoon ci raay ya nett la daan ne nit ki digg ma ka mu sopp baa bëgg digg ma ka mu yaakaar, àqi siyaar dox na ci seen diggante. Diggante bi lu mu mett mett, lu mu yaatu yaatu, lu mu sori sori, faaw mu war a dem siyaar ji. Wax ne: zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min doonihi sahlun wa awaaru, laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi, innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Importance siyaar bi nga xamee ne siyaar am na ko, moo tax sëriñ bi amoon na yéene lool siyaar ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka, jàll ca Madina. Waaye amoon yeneen i gàllankoor yu ko gàllankoor bu mënut dem, waaye teewut rek mu bind ci xelimaam da war ne lu mu yàgg bëgg la, waaye nag dogalub suñu borom ak gàllankoor am na ba mënut dem. Mu ne: wa huwa llazii hiiqa jismi an siyaaratihi laakin lisaani lahu kal xalbi sawaaru. Waaye ñu dem ba dippi jamono, suñu borom ci ak mbaaxam ak li ko sëñ bi defal, ba dem ba tollu ko foo xam ni ni koy Seex Muhammadu Muntaxa waxee, fi mu yegg boromam kenn yëggu fa. Suñu borom defal ko loo xam ne nag moom la ko mos a defal, mooy mu may ko mu dem siyaara ji yonent bi ba aj Màkka ci loo xam ne wuut nag anam gii ni ko nit ñi defee, lu kenn mënta gis la. Mu bindul ko bopp daan: rasaxtanil xajja tayyan anta muqtadirun maal jiwaari wa zawrin fii ka yàllaahu. Waaye sëriñ bi nekk gànnaar mu mett lool, taalibe yi bëri di ko fekk di ko siyaar si, ngir xam na ni moom moo waxoon ni: laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Koo xam ne jógee Sénégal ci boobu la jamono dem gànnaar, bëri woon na ay coono, métti woon na, waaye ñoom sëriñ bi jaraloon na la ko. Boo duggee biir gànnaar, sëriñ bi sori na ci biir lool ci penku bi, dem ba ci bërëb bu ñuy wax Sarsara. Ba fii ma waxee ni Sarsara amul yoon woo xam ne moo leer jëm fa. Kon da ngay bàyyi xel kon ba fi sëñ bi nekk yéemu woon na, waaye teewul ñu fay dem ba sëñ bi bind xasidaam de: inna lasina ila Sarsara xad xasudu ziyaarati faaraxu daarani aw saara. Mboolem ñi ku ma fekk see Sarsara ngir siyaar sama, xam naa ne dañ nga coono, waaye nag dinaa la ci fayee lépp loo fi indi ci ay bàkkaar ba lu dul noonu, suñu borom tàq la ak moom ba mu set ci yow. Kon loolu day tegtale ne siyaar lu am solo la. Siyaar boobu nag nga xam ne ci la sëñ bi nekkoon daan ko digle di ci ñaan ñaan yu rëy yooyu. Siyaar boobu mooy siyaar bi rek. Siyaar boobu rek yoon woowu la sëñ Maam Mor nekk, continué ko, sos ko, topp ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi jàngale. Sëñ bi la wax ne: kullu man xadama ne aw saara fa najjihi wax fi lahu aw saara. Bërëb bi ku fi ñëw ñaar la fi indi: ziyaar si ak liggéey. Ñii siyaar si dañuy liggéey, ñii liggéey dañuy siyaare. Ku ko ci def na dugg nga ci fa najjihi wax fi lahu aw saara la sëñ bi ñaanoon: képp ku ma siyaar si baa ngi liggéeyal ma, Yàlla na la Yàlla muccal te musal la ci lépp loo xam ne sa jéggal mboolem li nga xam ne say bàkkaar la. Ku fekk fii nag njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé liggéeyal leen, baa ngi siyaar leen, siyaare woo kenn, Sëñ Tuubaa ngi siyaare, Cheikh Ahmadou Ndoumbé ngi liggéey, liggéeyal la kenn it, Sëñ Tuubaa ngi liggéeyal, ndax ñoom ay jëwriñ lan ci biir kër Sëñ Tuubaa. Ku leen liggéeyal yaa ngi ci waaru sëriñ bi, ku leen siyaare yaa ngi ci waaru sëriñ bi. Kon nag ku ko def na nga xam ne dugg nga ci ñaan googee. Kon nag li mat a bàyyi xel mooy kuy ñëw rek na nga xam ne dëkk bi nga ñëw dëkkub cosaan la.
Dëkku bërëb bu tedd la, bërëb bu ñuy sàkko barke la. Kon nag kuy ñëw dafa war a am nu mu war a dikkee, waaye boo ñëwee yegg si dafa war a am noo fa la nekkee. Da li ngay sàkku si am na ci bërëb bi, bërëb bu ñu sàkkoo aw yiw la, waaye nag na nga ko sàkkoo ci yoon wi nga ko war a sàkkoo, loolu may waral nga mën ca am lu kawe njott. Ndax borom xam-xam dañuy wax naan mbir boo koy sàkku, sàkk fa nga ko war a sàkkoo, te it nga sàkkoo ko na nga ko war a sàkkoo, mooy waral nga am ci lu kawee njott. Wa simburuxal maali fi maxaa iliha binasiril xal bi tug fa munatal xamali. Kon loolu mooy li aju ci siyaar bi. Ni ñu ko gisee nag noonu la demee rek, mooy njaboot gépp ñi ngi teew, mbokki taalibe yeeg ñëpp, jullit yëpp, xarit yëpp, waa Christian bi ñoom ñëpp ñëw di amal seeni siyaar ci biir. Waaye mu am leen lu ci yokk, muy ubbiteg jumaa, ubbiteg jumaa joo xam ne amoon na fi jamono, laaj ñu yaatal ko, Sëriñ Ibrahim yaatal ko ba liggéey boobee yëw nag pare, ñu war kaa daloo tey. Ma wax ne jumaa, ku bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé, baa nga bokk ci njabootu Maam Maharam di tabax jumaa, loolu du nekk xarwa, ndax ñoom loolu lu ñu donn la. Seeni maam naka jekk li doonoon seen yitte mooy bërëb bu ñu nekk taxawal fa jaamukaay Yàlla, boo xam ni li ñuy njëkk def mooy taxawal jaamukaay Yàlla. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina, li mu njëkk def mooy taxawal néeg bi ñuy jaamoo Yàlla. Bi nga xamee ni Maam Maharam, maamam di Alaaji Seexu Mbàkke, jóge na Fuuta Tooro, ñëw fi nga xamee ni mooy Jolof, nekk ci dëkk bi ñuy wax Ngineen, nekk fi ab diggante. Ginnaaw ba mu daat fay jógee, sos fi ñuy wax Mbàkke Doodi, nga xam ne nekk nañ fa lu mat lu toll ci ay 100 at. Lañ fa njëkk def mooy tabax fa néegub Yàlla. Sëriñ Musaa Ka wax na ko: daarun lahal jaamiha wal jamaa maa masajidin bi xayri taaxa daan na xat assasuha bi tuxan wa ilmi wa amalin wa adabin wa fahmi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy continuer ba ko bokk ci njaboot gi. Loo sos rek, li ngay njëkk def mooy lu mu sore sore, li ngay njëkk def mooy taxawal fa néegub Yàlla. Ndax ñoom njaboot lan goo xam ne suñu borom moo leen tànnal boppam, njaboot lan goo xam ni lu baax lu ne siiwe nañ ca, waaye nag jaamu Yàlla ak toog ak dal ak liggéeyal suñu borom, loolu moom seenub cër la. Moo tax waykat bi nga xam ne mooy Cheikh Sidi Baba waxoon na ko Sëriñ Tuubaa ne ko: xuyituma ahla baytil fadli wal adabi wa mansilil majdi wal aliyaa'i wal xurabi, wala tazal daarukum mal xarri xaali biha yalxal murabbuuna maa yarjoona min arabi. Waaye Cheikh Ibrahima Diop Marchal daan ne ko: min usratin xadraqaw turran dura sharafin maa fiihumo xeyru sajjaadin wa xammaadi. Askan wi boo ko doon xool ba mu jeex, ñoom ñëpp koo fekk rek ma ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, julli ak a sëlmal ak a sant Yàlla. Wax maa fiihumo xeyru sajjaadin wa xammaadi, ay sujjóotkat lan, ay santkat Yàlla lan. Loolu nag mooy dox ba mboolem ku bokk ci njaboot googee, bërëb boo sos lu mu sore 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 ak lu met met, la nga njëkk def mooy taxawal fi néegu Yàlla. Loolu moo fi indi néegu Yàlla bii nga xam ne njëkkoon na fee am, ñu yaatal ko ci jamono Cheikh Ibrahim. Ñu Sëriñ Ibrahim mi ki liggéey nag, moom daa bokk ci liggéey yi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sos ay bërëb yoo xam ne dañ fa jaamu Yàlla. Njëkku na kaa amal ci Daaru Tanzil, bërëb la, jumaay la, penc ànd kër. Ci penk bi mu def fi jàkkee daara alxuraan, ba léegi ñi ñaa ngi fa jàng alxuraan di wattu. Dem ci Ndindi, tabax ko jumaa jël mal, yëkkati ko jox ko addee njabootu Cheikh Amadou Fadil. Ci moom nag lañ mës a gis ko tabax jumaa jox ko addee. Waaye way Madinatu Salaam, dëkk ay pàkk yoo xam ne sore na, Cheikh Amadou Lamine Bara mi fi nekkoon xalifa mu Cheikh Amadou Fadil joxoon ko ko, mu fexe ba def fi néegub Yàlla, indi fa ndox. Nga xam ne njëkk mu fi indi ndox, mboolem gox ya ko waroon ndox xawoon na leen të, waaye indi na fa ndox, lu metti metti indi na fa ndox, indi fa courant ba fi ne kenn amatul jafe-jafe ndox. Def fa néegub Yàlla boo xam ne yàggutul ngeen dégg ñu ne léegi ñu ubbi ko, ndax karoon nañ ko ba sore na. Waaye ñëw Dendey nag tabaxaat fa néegu Yàlla bu mel nii. Tey it leneen la ci yokk mooy Sëñ Ibra dundam lépp, bâtiment bu mës a dëkk jàkkan ci biir, néeg bu mës a am, am na bunt boo xam ne directement jàkka la am. Ba ci këram gii nga xam ne fi la ko ñëpp xam ci Touba Mosquée, néeg ba Cheikh Ahmadou Ndoumbé dëkkoon ak jàkki Cheikh Ahmadou Ndoumbé jël, loolu moo doon néegu teyam, boo noppi nekkaat jàkkee teyam. Diggante néeg ba ak jàkk ji benn bunt képp moo fi dox. Ba këram gi am ci Dendey, foo dem rek am na néegub Yàlla. Naka jekk moom tabax ay jàkka ak ay jumaa ak sos ay daara ak dimbal nit ñi ci wàllu gu mën doon, dafa bokk ci liggéey yi nga xamee ne da ciy liggéeyal suñu borom, di ci liggéeyal suñu Tuubaa. Ba noppi boolewut ak lenn wax, jëf ju ànd ak noppi. Kon jëwriñ ji mel noonu, ku ko am nag di nga ko sagoo, di nga ko safoo, di nga ko ñaanal suñu borom gën kaa dooleel, gën kaa kàttanal, ba mboolem liggéey yi mu bëgg a liggéey lépp rek àgg ba mu sosaat àggaat, muy naal muy yegg, te lépp mu ànd ak njaboot ji ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké, ñu dégg kàddu yi am solo yooyu nga xamante ne wax na ko, muy jëmee ci li nga xamante ne moom moo di tey jile, muy bisub ziar boo xamante ne gis nañ taarixu ziar bi fi mu jógee ba ak si fii. Waaye tamit gis nañ li nga xamante ne moom mooy ubbil ci jàkka ji, ubbite jumaa ji tey jile fii ci Dendey. Kon mbokk yi, lii moo nekk lenn ci li nga xamante ne rek liñ leen jëlal fii ci Dendey la. Incha Allah rabbi, ci kanam tuuti des na àgg ci yeneen bërëb, waaye àgg ci yeneen mbir yoo xamante ne des na leen ko baaxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
من الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañu ñëwoon fii nga xam ne moo nekk Dendey, ñu ñëwoon ci waañ wi nga xam ne ci la donga tarbiya yi nekk. Ñu ñëwoon fekk si suñu baay, suñu jëwriñ, Serigne Baye Cheikh Ndiaye. Ñu bëggoon a xam programme waañ wi nu mu fa demee. Kon Serigne Baye Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay, di sàkku tamit programme waañ wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baalu àq bu baax a baax nag, di leen masawu coono yi lool. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, yàlla nañ sunu borom doole dimbali, nangu leen coono yi te nangul na sunuy coono, làq ko fa yàq yëgul ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu leen di xamal ne borom bis bi nga xamante ne moo fi dajale, muy Serigne Ibra Khoudia Mbacké, di lépp nga xam ne mooy Sëñ Mandumbe tey ci kaw suuf, nu di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te ànd ko wér ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa. Ak képp ku ko yéene it, noonu la koy ñaanalal ci barke Sëriñ Tuubaa. Di leen xamal ne bis bii dafa doon bis boo xamante ni daanan ko def, waaye ni mu ñëwee ren tey dafa bokkul ak nam daan ñëwee. Ndax jumaa ji nga xamante ne moom lañ boole ko ak siyaar bi nga xamante ne tey moom lañ fi woote woon, daal ko fi daje, muy siyaar bi nga xam ne moom daan def, muy général bu yàgg yàgg ba léegi. Yàlla dogal mu defar jumaa joo xamante ni mi ngi nii ci penc mi, doon jumaa ju mucc ayib. Ku ci dugg ku nekk rek, mën naa ne tey bu fekkoon woon da ngaa ànd ak xolob kiñaan laa wax de, boo àndoon ak xolob kiñaan tey boo dugg ci jumaa ji, ko ñaan nga moom dalay xaar ci biti ba nga dugg ba génn ba def li ngay def ba pare, mu doog a àndaat ak yow, waaye kiñaan mënut a dugg ci biir jumaa ji. Ñu di leen ko seereel ni jëfam la joo xamante ni sëñ Mandumbe la ko doon defal. Sun borom yeggale ko nag tey jii ñu war koo julee ci bis bi, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 te ànd ko wér ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa, ba lépp lu mu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, sunu borom may ko mu yeggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa te nu ànd koog moom. Yéen noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen jël ci programme bi, noo ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaan ngeen doole noo ñaanal ci nun ñi nekk ci ginnaaw Sëñ Ibra Khoudia. Lépp loo xamante ni itteem la, ñu may nu kattan goo xamante ni den ko mën a ko taxawoo ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Jigéen ñi nekk ci waañ wi ak góor ñi nekk ci waañ wi, Yàlla dogal nu nekk fi ak ñoom, noo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen seereel seen jëf ji, nu ànd ko ak ñoom ba ci kanam Sëriñ Tuubaa, ñu jëf Sëriñ Tuubaa nangul na ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Yéen nag amuñu seen pay, parce que jëf ju mel nii, képp koo xam ne bëgg na koo tisaare, ku ne xam ne ni nit ku baax rek la, ndax jëf ju baax rek lañ bëgg mu tisaaroo. Kon yàlla na leen sama borom doole dimbali, sàmm leen, aar leen, te boole na ko noonu ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Noo ngi gërëm ñi ci waañ wi ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi teew di liggéey rek, yàlla na Sëriñ Tuubaa nangul sunu liggéey ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, na ngeen baal àq bu baax a baax nag.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.